Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te rare, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñëw woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement. Satisfaction totale ngay am foofu.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Le 30 avril, arène nationale, ñu ci ànd ak Njambur Production.
Waa seen affiche point com ñi nga xamante ne ñooy diviser combat bi Sénégal, Afrique, Europe, maanaam seen affiche point com rek lay daw.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi topp les arènes. Gis ngeen nag les arènes depuis koor gi ba tey mu ngi doog a ñëw kër Ama Baldé. Li ko waral nag mooy Ama ak weeru koor wi, mais Ama ki datam. Ama borom dat yi laa ko tudde léegi. Ama mooy borom dat yi. Waaw, fi mu nekk nii moom moom dat yi. Ah, moom moom dat yi di. Asalaamaaleykum Ama, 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 nuyu ma. Ama, nuyu ma.
Jaaraama Babacar.
Ama, ci loo ne?
Maa ngi sant Sëñ Tuubaa wér.
Dégg nga ma ne Ama borom dat yi.
Ma ne ko lu waral borom dat yi? Ma ne ko lu waral borom dat yi?
Waaw.
Ama borom dat yi fi mu nekk nii, loolu la réew mi wax de.
Waaw, xam naa lu waral.
Kon xanaa déggoo coow li ci réew mi?
Dégg nga, instant yi weeru koor bi.
Waaw.
Weeru koor bi. Weeru koor bi taluma lamb, talaguma dara fii mu nekk.
Mais nag lamba la tal de, ndax lamba wax ci yow fi mu nekk.
Taluma ko, xam na koor gi jeex na après koor gi.
Lamba la tal, mais lambay wax ci yow.
Waaw, lambay wax, waaye après koor gi moo tax boo déggee information ma ne la yëguguma information yi. Waaw, bu gisoo boo déggee mu naa la borom ñaar dat wala borom.
Man maa ne ko Ama borom dat yi.
Waaw, moo tax Moo tax ma ne lu waral borom dat yi.
lan? Li waral borom dat yi maa la koy indil, maa la koy wax. Léegi coow la daa jeex. Ne nañ Ama Baldé mois de juillet day bëre ak Gris Bordeaux. Ama Baldé mois d' octobre day bëre ak Modou Xarañ Lo, le roi des arènes.
Dëgg la, dëgg la.
Lii de laa dégg.
Man tamit noonu laa ko déggee de, ak noonu laa ko déggee rek. Noonu dañ koy gérer ndoo noonu rek, am benn problème.
Da ngay gérer noonu ñaar yëpp.
Waaw, ñaar yëpp bu neexee Yàlla bëri daan ñibbi, amul leneen.
Ñoom ñaar ñëpp, muy Gris, muy mais Ama, man sa maanaam sa Abdou Bakhoum, ay jamono dañ ko wax mu ne Modou Lo balaa bëre kenn bëreeg Ama. Nit ñi naan day wax, day wax, mais daa mel ni waxu Bakhoum jëw moo mujj doon dëgg.
Non, am na yoo xam ni mooy loolu. Tey lu ma lay wax rek, gars yi ñoo comprendre woon, waaye Modou Lo moo la gënoon xam ne noonu lay demee. Waaye tey combat bi taxaw na, xam na mu bëgg avance, day dem jëli ji avance, comprendre. Waaye moom xamoon na ne loolu règlement lu mu wax loolu lay demee. Booy xool Modou Lo ba muy dugal direction, dugalu direction mbër bi, dugalu mbër bi, direction Ama Baldé la dugal pare wër naa. Xam na tey bu doon tey yow yaay mbër, bu ñu la joxul, bu ñu lay jox avance doo dugal direction, n'est-ce pas? Boo dugalee ba ne wër naa, kan na dugal direction? Ku ma amoon combat wër naa pour bëre ak moom, n'est-ce pas? Gars yi nag ñoo comprendre, mu waaxu seen kaw dem jël avance. Waaw, nañu wax dëgg. Yow tey boo amuloo combat kenn, bu ñu lay jox avance, xam nga doo dugal direction, n'est-ce pas? Bu demee ba dugal direction, dugal naa direction, avance moo fi amoon te gaañu, dugal naa direction pour bëre, n'est-ce pas? Waaw, kon loolu la. Léegi nag gars yi xamul la waaxu jël avance. Kon noonu la demee. Moo tax ñun tamit dañoo toog rek, xam nañu xam jàpp suñu ñàmbur, kenn duñu dégg si détail, kenn duñu dégg si dara. Waaye moo xamoon na ne Modou Lo sax xamoon na nii lay demee. Waaw.
Parce que boo xoolee mois de juillet ak mois de octobre sorantewul de. Ama, loolu dina la arrangé yow.
Mais yàgg nañoo bëri mbapat. Loolu day baax sax, day fekk gàllaaj gaa yoo sangoo contre Gris Bordeaux, day fekk mu gën a saf sa yaram na dooleeku rek mu gën a neex.
Ci Modou.
Waaw. Lu leer laa la wax.
Sa digganteeg Modou day daa mel ni foofa moom mosoo fa, yow daal fa nga nekkoon nga mas a nekk rek, mosoo caa daw dara.
Montagne daa damaa gën a yéeg. Daa gën a kawe baar bi. Xam na daa am Modou Lo, xam na Dafa am, dañ see sant Yàlla bu baax a baax, yu jotoon a am ak yooyu yëpp xam na. Yu jotoon a am yooyu yëpp xam na. Waaw, dañuy dem am alhamdulilah, comprendre na. Xam na am na ñoo xam ne dañoo nekkoon seen yoon, am na ñoo xam ne dañoo am lu ñu doon doxi ji. Léegi nag ñëpp gang bi ñëpp ñëwaat nañ toog jàpp. Xam na, waaw, fu ñu nekkoon. Affaire yu làqoon yëpp ñëwaat na, ñëwaat na. Xam nga lu ma la kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Xam ne Yàlla lu mu def rek, lu mu doon def rek dafa doon loo xam ne moo lu gën la. Xam na tamit ba famille bi ñëpp ñëwaat nañ, xam na munul ñàkk àdduna. Mu réeroo mun na am si groupe wala am na ñoo xam ne mun nañ jàpp seen kii ak yooyu. Waaye dangay xool ñëpp loo xam ne dangay toog xam ne sax xam na. Xam bu baax a baax, santaat Yàlla bu baax a baax a baax.
Mais seen diggante ak Modou ci biir Pikine, parce que ku ne xam naa ne combat ak Boy Niang tamit signé nañ ko. Léegi day bëre ak yow, doog caa jóge dem jëli ji Boy Niang. Léegi yow xanaa kon da nga koy régler si su ma la déggee, boo paree door ko paas Boy Niang, wala di nga ko mën a, wala est-ce que di nga ko mën a régler?
Dama koy poobar Boy Niang, jox ko Boy Niang mu timmasi ko.
Da ngay poobar?
Jox Boy Niang mu timmasi ko.
Ndax Modou mën ngeen ci moom loolu?
Modou Lo, ah, Yàlla baax na, nañ bàyyi noonu rek, Yàlla baax na, Yàlla bëri na.
Barki dem dama laaj këll gi, xam nga këll gi du?
Këll gi non, xaw ma.
Ah, nee na seen combat mbapat mu ngi toog.
Maa ngi Modou Lo. Waaw, comme combat mbapat maa ngi Modou Lo.
Nee na na mu la daane yëpp gis na ko.
Waaye daan na ma jël bu rëy.
Nee na nag la mu la fa defoon, nee na loola lu ko gën a pire moo fi ne.
Modou Lo arbitre daa sifflé, mu yëkkati ma ba si kaw dóor suuf. Loolu la ma def. Daan ma
waxul moom, nee na daf la buruwet, moom waxewu ko noonu.
Waaw, dégg nga ma ne jël bu rëy, muy buruwet ak muy juutal ak yooyu yëpp jël bu rëy la. Waaye l'essentiel Yàllaa ñu fi, Yàlla ñëpp la fi nekkal, comprendre te ñun ku ñu dóor timis ñoo lay xaar gee, boo rëccee ñu ko la salaatu xayra mina naw mi.
Mbaa du doo rëcc?
Doo rëcc, mënul rëcc.
Mais ama confiance bi ngay dégg dégage ci mbër lan la? Parce que mbër boo xam ne day dégage toujours confiance, koo jàkkaar loolu ne ko maa la man, Gris Bordeaux loolu nga ko wax. Modou Lo da ngeen a jàkkaarloo EDK ba nga jóg, yaa jógal sa bopp ne ko dama lay daan.
Waaw, mais tamit Modou Lo daf naa daf may daan, keneen ak keneen, mbër yëpp ñoo la ñuy demee, kenn du dem signature.
Confiance dafa ëpp de ama.
Non, non, kenn du dem signature ak ku munti doon, kenn du dem signature, muy man, muy sama supporter, muy supporter keneen. Kenn du dem laam naan dañ may daan. Dañuy am confiance ba keroog Yàlla def, Yàlla nag moo yor dernière décision bi. Waaye loo gëm mu gëm la, loo gëmul gëmu la. Loo gëm mu gëm la, ñun dañoo gëm ni mun na nekk, day nekk. Waaw.
Gris itam ragalu la de. Gris ñeme na la lool.
Waaye Gris noonu la mun a waxee. Dañ ko si félicité bu baax a baax, noonu la mun a waxee. Munul taxaw ne Ama ma Ama ma mun Ama daf may daan, munu ko yolomal, day wax loolu, loolu c'est normal, logique la.
Mais seen dernière signature avant ngay blessé, dama ko gis mu fecc fecc ba dóor tànkam ci suuf.
Waaw, mais dama kontaan, imagine ba muy bëree Balla Gaye, lu nekk dégg na ko, comprendre. Tey bu ñu demee ba lii am, ba mu nekk si forme, ñu gis ni moo si forme, dañuy sant Yàlla. Xam ne mbër ñëw na, indi na forme, indi na lépp, loolu dañuy sant Yàlla.
Mais li mu indi doon Balla taroon na de, da nga bëgg mu indi lu gën a metti lool wala?
Indi waa lu gën a metti loolu, Yàlla baax na, waaw.
Xeexu Gris une deux ya.
Ñun daw ñu jàmbaar. Barke Serigne Touba, champion lañ.
Gris ñaari loxo yi te ci kanam rek lay dóor, fii rek lay dóor.
Waaye ñun mun nañ pakate. Waaw, dégg nga ñu ne la yooru, xam nga lu yooru?
Yooru.
Xam nga yooru?
Yooru, xam naa yooru de.
Waaw, kon
yooru koy moo yooru rek dem jëli ko.
Waaw, dem jox la jëli ko. Loolu la rek.
Nga yaakaar Gris di nga ko mën a def noonu, yoxoo suñu réew da jëli ko?
En tout cas daal, bu loxo bi jugee, bu dof dof loo ba loxo bi jug, du ko defati.
Ah.
Waaw, pakate ñu fi. Damay pakate ji.
Te boo ko jëlee du rëcc.
Bu loxo bi jugee.
Moom Gris.
Bu loxo bi jugee.
Waaw.
Mu xam du ko defati sax.
Mais bu loxo bi jógee dal ci kanam nag?
Du dal. Du dal. Booloo ñaata avance boobu léegi ñooñu fent, ñooñu dem suñu entraîneur yi. Di leen wax naa leen loxo bi loolu yëpp xam na yàgg temps mu def. Xanaa dofuñu nag ba loxo bi duñu dal.
Loxo Gris daal.
Kon ko loxo bi daa diis. Waaw, waaw, ñun duñu xeex, dañuy ñëw rek, dañuy ñëw rek yooru. Xeexuñu, defuñu dara, dañuy ñëw rek yooru.
Am na lu mu defanteeg Eumeu Sène, am na lu mu defanteeg Balla Gaye.
Waaw.
Am na lu mu defante, dafa mën a defante.
Waaw, sama grand yooyu mu ñëw duma leen. Man Ama Baldé ni ma conseil may xeex ak Gris. Doo ma conseil ma yooru. Waaw, bàyyi ma yooru rek balaa loxo bi di ma dal.
Doon nañ fi coow Malick Niang nga xeex ak moom de.
Musuma xeex ak Malick Niang, Malick Niang dañoo dalante rek. Man munu ma xeex, munu ma dara.
Ama mbaar da ngay naxe.
Non, naxew ma, munu ma. Loolu kay Sénégal bi yëpp xam nañ ko, munu ma xeex.
Ama Malick kay da nga ko dóor keroog, defe naa kaw dëgg moo am
ci yàlla. Isa nekku sam papa jee nekk sa àllaaxira moo fa jour woowu dafa mel ni baaba yow moo bëre de, man bëre wu ma de.
Baaba yow.
Fallaye daa mel ni moo bëre jour woowu de, man bëre wu ma de. Man damaa mun loolu. Munu ma ko.
Mais daal fi mu nekk nii moom actuellement yaa ngi sa jàmm, yaa ngi préparé après koor gi. Fas yéene waajal sa ñaari
Maa ngi sant Yàlla bu baax ba alhamdulilah. Jàmm moom day sant Yàlla. Jàmm munul matale lépp. Dañuy sant Yàlla rek, ñooy sant Yàlla bu baax a baax na alhamdulilah.
Yow bi nga yëgee ne ñaari combat yi jàpp nañ ko léegi juillet ak octobre, loo yëg, loo njëkk a sentir?
Sant Yàlla rek, kon nu ma déggee woon nouvelle bee ne Ama ak Modou Lo ak Boy Niang ñu bëri, ma sant Yàlla, kon noonu laa santaate Yàlla rek. Yàlla rek moo fi nekk moom, Yàlla képp mooy jor décision. Yàlla moo fi nekk, Yàlla nu mu dogalee rek ñu xam ne noonu la. Ñun nekkuñu di concurrence ci dara, ñun nekkuñu level boobu sax ay Kii moo war a siiw wala kii moo war a jël roi des arènes, nekkuñu si loolu. Àdduna lépp lu ñu Yàlla jagle rek, sant nañ si Yàlla, xam ne Yàlla mooy maye. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, xam ne Yàlla mooy jagle noonu.
Mais Modou, roi bi biir Pikine la ko jëlee, léegi Pikine la wàcc si waat, war a fi seq ak ñaari xale. Te mu ne roi bi Pikine la ko jëlee ci Eumeu Sène.
Waaw, ñaari xale Mais fi ñaari xale yu saf sap, ñaari xale yu déggoo, yu xaritoo, yu def yu kii, ñaari xale yooyu la dajanteel.
Ñëwaat biir Pikine, ñaari xale la fi war a seq.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm rek.
Te dégg naa ko ci ay kàddu, moo ma ko wax, mu ne moom yéen maanaam moom bu ñuy xalaat ne dafa ragal mu Ama wala dafa ragal Boy Niang wala nangam, ne ñooñuy xalaat loolu, mu ne ñooñu seen xalaat guddul. Parce que nee na moom moo choisir bëre ak yow, choisir bëre ak Boy Niang. Kon na moom wax yooyu buñ koy wax sax ay ree la koy def.
Waaw, noonu c'est Waaw, mais noonu la mun a waxee.
Moo leen choisir.
Kon lu may waxee nii rek lay mun a waxee. Xam nga tey su ma waxee nii, sama supporter yëpp nañ ne Ama mooy si confiance wala mooy dara. Modou Lo tamit noonu la mun a waxee, mënu waxee leneen lu dul noonu. Parce que fii nekk ku sañoon ku bay sa weewu tànk fii, bëggoo kenn raw la si àdduna, comprendre? Waaye Yàlla mooy maye. Modou Lo loolu rek la mun a waxee, loolu la mun a waxee naan Modou Lo bu demee ba ne ñun ay moroomam lañ, ah moo ñu doog a bëree ay moroomam. Kon moom noonu la mun a waxee, dañ koy nangul ne ñun ay moroomam lañ.
Mais du ngeen ay moromam.
Xoolal rek.
Yow mi bëreeg moom mbapat.
Déggu ma ne la xoolal rek.
Mais ko bëreel mbapat.
Déggu ma ne xoolal rek. Man Modou Lo bëre moom ba par accident la rek. Bëre moom ba nekkuma mbër. Dama dugg fii, sama papa soxla 50 000, ma dégg avant 50 000, jël ko. Ba ma bëree moom ba pare laa doon mbër. Ba may bëree moom mooy loolu. Man làmb nekkuma fi di magante, nekkuma fi kii moomu, nekkuma fi kii di mën. Damay wax nii rek, damay débat nii. Xëccoo ma bu mun na am sax, man maa ko mag. Comprendre na? Waaye am na yoo xam ne mooy loolu. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Nekkuma sax di vocaliser si Modou Lo tout le temps, tout le temps, tout le temps. Moom dama koy ñaanal, Yàlla na ko suñu Borom defal jàmm. Lu mu bëgg si carrière am moo xam, Yàlla na ko suñu Borom mottali, comprendre? Suñu mag la, may nañu chance, dañ ko koy nangul, comprendre? Lu si des nag liggéey jëriñu rek. Loolu liggéey rek Yàlla may la ko.
Te Yàlla bu kenn blessé waat.
Te kenn du te àdduna si Yàlla dafa ne si àdduna loo gëm mu gëm la, loo gëmul gëmu la. Waaw, ñun dañoo gëm ne noonu loolu noonu la fa demee, pot bi dañ koy jël, loolu dañ ko gëm.
Mais fan yii dégg naa nga def benn déclaration que ni mel ni lamb ji dafa xaw a manqué mbër ba tudd Yaxya. Ne mbër mu mel ni Yékini. Nga tudd da nga sentir du nekk léegi mbër dëgg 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 dafa amatul wala kes?
Non, non, du dara. Xam nga tey amateur da doon gis mbër yuuxu ne mbër bi, waaw, gis mbër mooy la. Waaye léegi da ngay gis amateur toog si amateur di seetaan làmb, xam ne mbër bi moo ko mën.
Moom amateur bi.
Waaw, moom amateur, yow mi reporter bi sax par exemple day dugg si làmb, xam ne mbër bi yow boo góorgóorloo yaa ko mën. Te loolu amul woon si làmb, comprendre na? Tamit ñëpp a si bay seen waar, ñooñu xeebuñu leen, dañ ko waxee pour nii rek, pour nii loolu, xool, xeebuñu si kenn. Waaw, pour mu gën a safar, xeebuñu kenn, comprendre? Loolu la rek. Waaw, loolu la rek. Te tamit làmb ñu am fuñ koy cadré, am fuñ koy teg, xam ne làmb làmb la rek. Làmb mënu dugg beneen kaara ku dul làmb. Mbër mbër rek na mun a doon, munoo weesu leneen lu lu mbër. Jubal, dëggal, wóoral, nekk sa entraînement, mooy loolu. Mbër yow dangay am mafia, dëgg la, ñun ñëpp am mafia. Waaw, mafia bi mafia bi la, mbër bi mbër la. Mbër mënu doon mafia, mënu doon leneen, mbër rek la mun a doon.
Mbër rek la mën a doon.
Képp.
Mais Ama, ak koor gi ba koor gi teroo ba tey, chaque jour que jëfee yaa ngi fii ci mbedd mi di joxe ay ndogu, ànd ko ak sa ay xarit. Lan moo la poussé tamit à ce que ngay def loolu, geste bu nga xam ne geste bu rafet la?
Non, gis na tey kon lu ma lay wax rek, man la Yàlla dénk ma am tur rek.
Yaa siiw.
Waaw, maa si, waaye du ma si dara. Wallaahi du ma si dara. Sama gars yi gi gis nii, gars yëpp ñu leen si gis nii, ñoo si jàpp ku si nekk. Boo gisee lii am fi mooy léegi teranga yooyu yëpp, barki Serigne Touba Mbacke laa la wax, sama dërëm demu si. Sama dërëm nit ñi ñoo si jàpp ak yooyu comme ça ku su mel ni Boussa tey indi na boisson, ku su mel ni Matar Góob suba teel, xam na, ku su mel ni Tafanaar, ku su mel ni Aline Fall sama xarit, xam na, ku su mel ni Ousmane borom Ousmane, ñooñu ñoo def teranga, ñeneen ak ñeneen, ak suñu waa groupe yi, suñu waa koñ, suñu dëkkandoo yi, ñoom ñëpp jàpp si mooy loolu. Ak mu ngoonee kon heure bi ma téye këll bi ñu téye ko ba tey, loolu lañ dajale rek defee ko def si xéewal, waaw, defee ko ndew.
Buuse ma neen ma Ama lu mu am jël roi des nen na bu la Joe Biden woon ne kaay États-Unis ma may la kër ak xaalis ak lépp, jël roi des arènes moo la ko dàqal.
Non, nekkul loo xam ne lu ma jomb, looloo xam ne loo xam ne man sama papa dafa ma ko ñaanal. Nekkul loo xam ne xam nga booy ñaan dara, day ñaan dara loo xam ne dala jafe wala mu xañ la ko, mooy loolu. Loolu nekkul lu ma jafe. Nekkul de, xëy na bis bee amagul rek, nekkul lu ma jafe, comprendre? Man lépp lu may ñaan Yàlla, damay ñaan Yàlla, Yàlla nañ suñu Borom defal jàmm képp ku may àndal. Man loolu moo nekk sama rêve, pour ñëpp nekk si jàmm, comprendre? Waaye leneen loolu mokkal naa ko, mun naa ko. Sama yaay ñaanal na ma, sama papa ñaanal na ma, sama mag ñaanal na ma, fonk naa leen, gërëm naa leen. Bu ma ko jotul rek dafa nekk lu Yàlla tudd la, waaye bu fekkee lu nit di def pour am ko, mun naa ko tamaa ngi si.
Yaa ngi ci. Léegi fi may jeexale ak yow nag mooy buñ ne Balde, ne Sané, ne Mané, xam nga ñetti sant yooyu moom daa mel ni ku ne xam na ne du ñu war a soree. Affaire Sadio Mané ak le roi Sané. Ñooñu yaakaar naa say mbokk lañ war a doon.
Waaw, waaye suñ mbokk la, waaye tamit Tamit nit du xeex.
Dégg nga coow la. Sané ba Sadio dajji tuñam waaja. Xaw ma Sadio yaa ko jàngal xeex, xaw ma ko jàngal xeex.
Sadio dama ko mere sax, waaye man la ko waroon indi fii ma ak nu ma 5 ans yu ma bëreewul. Comprendre man la ma waroon daal lu waar Sadio, man ñamal ko duwaat bi. Comprendre na nit du xeeb boppam. Ñun Sadio rek la ñuy topp, Sadio rek lañ gëm, gëmuñu kenn ku du Sadio. Sénégal, àdduna, Sadio lañ gëm laa wax. Sadio bu waroon bu daganul woon pour ñu sukkal ko di ko raamal, ñun dañ koy def. Parce que luñ gënoon jafe, Sadio Mané moo ñu ko indil. Kon dañ koy ñaanal jàmm. Kooku champion la, kooku drapeau la. Kooku bu taalibe jotoon dañ ko war a sax, dafa waroon am taalibe normalement. Kon kooku dafa war a respecté, jox ko cër, jox ko lépp. Sadio man la ko waroon jox, man Ama Baldé, man ñamal ko duwaat. Waaw, ki tee ci rek ndawal bi caw sa xiir bi. Sané dañ lay caw xiir bi bu la neexee.
Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te raar, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñëw woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement, satisfaction totale ngay am foofu.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Damaa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.